Ma chérie nag, la science élevée Sali Babel ak nii, daw ma daali démb tey, daw ma daali suba, daw ma daali ginnaaw suba. J'assume samay responsabilité, dama koy jël ci lu mu mënti doon ak ku ma mënti àndal ci mim réew, ndax du ma taxaw fenn taxawaayu gàcce ci mim réew ak fi réew mi toll. Clara nag, sama jeeg bi, yow kenn du yow ci mim réew, ndax yow nee naa la man xooleew ma la tey, démb laa lay xoolee. Foo ma woo ma fekk la fa, parce que ba mu mettee da nga daan jàkkaarloog man, di defanteeg man lu baax, di ma affiché, bëgg ma, ngay sama nit. Kon nag bu ñu lay takkaat tey nga woo ma, damay ñëw taxaw. Waaye bu Yàlla leeralee lépp, dañuy sant Yàlla, ndax nee naa la góor ñi ñoom ñooy tulli, ñooy mbalax, te kuñ taggal tubéy ku neen ngembalang lay xaar, te ñooy wax fii wax fële. Waaye nag tubaar fakàlla, macha Allah, yow li nga war a wane tey rek nga wane. Biñ la takkaatee tey da nga koo wane, biñ la takkaatee tey da nga koo affiché, wane ko. Kon réew mi jaadu na pour mu yëngu, ndax xale góor yi ñooy tulli, ñooy mbalax, ñooy wax fii, ñooy wax fee. Waaye man gàcce ngaalaama, commentaire yi nii dama koy gis di reetaan, parce que nit mënu maa wax lu ma saf, du ma martaatu jeeg, du ma ko sóoru samay maas. Waaye li ma Yàlla baaxee muy wax lu baax, dama koy wax ba mu neex. Ku mu metti bul seetaan sama sinap, bul ma xool. Man nag daw ma daara, man Sali Babel du ma ragal, du ma tapet. La science est levée. Dañuy commencé, dañuy doog a commencé. Man damay doog a commencé jàmmaarloo génn ñi ci sama sinap bi. Sama sinap laa ko dugalee woon, waaw. Waaye bi Yàlla leeralee lépp, dañoo xam ne nag kaay tubaar fakkaa la, dëgg du rombi nopp. Te góor ñi nag mën nañoo nax ku ne ci réew mii, mën nañoo wax ak ku ne. Boo demee sa jabar, sukkal ko, raamal ko, jooy, wax, weddee, weddee, weddi ba dagg. Boo jógee tee foofu dem ca keneen, wax leneen ba dagg. Ah, réew mi jigéen ñi sax defuñu dara, jigéen ñi ci réew mi defuñu dara. Fii lu fi yàqu rek góor ñee ko yàqu, lu fi lëmbajoo ñoo ko lëmbajoo, ndax ñooy dem, ñooy ñëw, ñooy yóbbu, ñooy indi. Fu réew mi toll nag, gàcce ngaalaama sama jeeg bi Clara. Da nga doon sëy ak Dooro di ko sellal ba nga gisul loo xam da nga ne ko tàllal, mu tàllal, ñëw ñaan si waat la, nga toog di ko sëyal lam la waxoon. Ñu dem ba guddi di waaja, tubaab fakàlla, macha Allah, jot lépp leer. Yow it nga takku nag ba dëgër nag, am fulla, am personnalité, parce que nag gis nga réew mii, ku mu neex mën ngaa wax li la neex, waaye fi dëgg féete nit ñi xam nañ ko. Te man faalew ma kenn. Man buñ ma commenté woon ba suba, bu subaa bu Clara toogaatoon ci lal bi na ma ñëwal, ma fekkaat ko fa. Daw ma dara ci sama nit. Man mii bu mettee sax, ma chérie, nee naa leen ku ma ko séqal ci mim réew da nga koy dégg ay bal. Damaa mën sama nit te daw ma ci sama nit dara. Fu sama nit nekk dama ko fay fekk, ci lu mu ne dama ciy taxaw ak moom, assumer samay responsabilité ba mu jeex. Nit ñi commentaire nii ak ñi di wax nii, dégluwuma ci kenn, aw ma kenn ku ma ciy déglu. Dooroo yónni ay mbokkam ñu takki Clara. Waa léegi ngoon jot, xale yi bëgg a xaru, bëgg a dee. Dee amu ci, xaru amu ci, dëgg moo feeñ. Te bu dëgg feeñee ñëpp dañuy sant Yàlla, parce que xale góor yi mën nañ cuu, mën nañ caa, mën nañ cararal, lu leen neex la ñuy def ci réew. Mën nañoo takkandoo juróomi jabar chaque jour, dama ko daan wax ci benn 5 heures, te dara du leen ci fekk. Kon nag tubaar fakaala, man Medoune nag Ali, gàcca ngaalaama. Man faalew ma benn commentaire, man du ma martaatu benn jeeg, ndax yëre jeeg jotuma, dàll jeeg jotuma. Ku may àndal ci dignité lay ànd ak yow, ci personnalité lay ànd ak yow. Ak xool démb nag lan ngeen bëgg ma def ko. Sama nit taxaw ñu koy takkaat, mu toog ci lal, ma war ko wax lu baax, di ko wax lu bon, du ma ko def. Damay xool li gën a baax ma wax ko ko, ndax nag ragal féete day xañ a wërsëg, te ku la bëgg da nga koy bëgg, te ku ànd ak yow ba dara dul dara, bu dara doonee dara da nga koy teg ci kanam. Arrêté leen ngeen génn seen yi ngeen def. Man kenn mënu maa découragé loo. Damay ñëw léegi rek samay publicité, wax lu ma saf, ndax góor ñi ñoom ñoom la rek, jigéen ñi defuñu dara de. Kuy commentaire tudd jigéen yaa ngi tooñ jigéen def. Te fii nag tàkkusaan bu ne am na fi, façon jooy bu ne am na fi. Fii waa lan moo fi am? Benn événement amu fi. Benn événement amu fi, dara xewul. Li xew ci réew mi yàgg na fay xew, yàgg na fi am. Ku ne am nga fi sa bis. Góor ñi def nañ fi jigéen lu ne. Clara, macha Allah, je touche du bois, Yàlla na la Yàlla lafal cat te bàyyi la ak sa sago. Yow da ngaa bëri valeur. Tey laa xam ne ku am personnalité nga nag, tey laa xam ne ku gëm sa bopp nga, tey laa xam ne yow tubaar fakkaal la, gaynde nga, keeroo dara. Man keeruma dara de. Man mi du nag aali mi, man lijjantiwuma commentaire, sama yoon newul ci leen. Li ma war a def loolu laay def. Maa dugal vidéo, maa bàkk Clara. Bi ñu gisee dëgg gi ñëw, maa génne lépp. Man samay responsabilité maa ko jël sama bopp, maa génne lépp def alhamdulilah, ndax li war a leer leer na. Xale góor dañ lay takk di weddi naan takk ñu la, musuñu laa takk, di la tooñ, fekk loolu dara amu ci. Waa léegi bu loolu yëpp leeree nag, ku ne sañoo def li la saf ci réew mi. Fii réew mi ne ak fi réew mi toll, arrêté leen ngeen génn seen yi ngeen ne. Fii tàkkusaan gu ne am nga fi, ku gestu fàttalikul sa bos. Guddi gu ne am na fi, waaye su guddi Clara gi day nelaw ci jàmm, barki Seydina.